Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله، الحمد لله الذي علمنا من العلوم ما به كلفنا، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، نحييكم تحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di tëbb ci faydu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu, taajal aarifina mumiddi kulli awliya arrahman, di yeesal suñu taalibe ak suñu cafeel ak suñu fàndaañu ci xadara Seydil Mujahid Maam Ahmadou Ndak Seck radiallahu anhu. Ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, yàlla nañ ko Yàlla gën a dolli fayal. Ñu ngi nuyu umma islam bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi, di ko boole ak ziyaar suñu maam alxalifa Baye Serigne Assane Seck. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, Yàlla guddal fanam. Waaye ni ki noonu ñu wàcce ko ci mbooleem xalifa yi nga xamante ni ñu ngi ci gox yi fasantikoo yi, ca ku ci ne fa la Yàlla féetale nga wuutu fa sa maam ca liggéey ba. Ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, Yàlla woyofal yan ba liggéey ba, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala jekkal matal lépp ala kulli xaal, woyofal yan bi itam njaboot geeg njabootu deret yeeg njabootu leer yi, ala kulli xaal lépp loo xamante ni lu jëm la ci ñoom, Yàlla sama Borom jàppandil ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax tey nuyu tamit ki nga xamante ni moom la Yàlla suñu Borom bi teg ci dëkk bi loxoom, muy suñu bàyyi Serigne Alassane Niane Seck, di nuyu imam ratib Baye Serigne Cheikh Amadou ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal jumaa yi ci dëkk bi yépp ak jàkka yi ci biir dëkk bi yépp. Di nuyu téléspectateurs yi ak téléspectatrices ci nga xamante ni ñoo nekk ci gox yi fasantikoo yi, di bàyyi xel seen télévision Thiénaba TV, rawatina nag seen émission bii di Babou Najaat. Mboolem téléspectateurs ak téléspectatrices rek ñu ngi leen di nuyu, di am ci ñoom mbégte bu rëy rëy, macha Allah. Di nuyu itam suñu directeur, di ko jaajëfal ci liggéey bu rafet bi ak sama caméraman yépp. Waaye di nuyu tamit waa commission bi nga xamante ni ñoo yor émission ndoguli, di jël nuyoo bi di ko jeg ci loxo yi suñu nijaay Baye Njambe Gueye, moom ak ñi bokkal émission ndoguli yépp, di rafetlu seen liggéey. Ñaan Yàlla liggéey bi ni muy doxee ci biir weeru koor bi yépp, te jul te àdduna soxla ko, téléspectateurs yi téléspectatrices yi safoo ko di ko bànneexoo. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla liggéey bi Yàlla na ko Yàlla mottali, di am mbégte ci ñoom bu baax a baax a baax. Seen émission nag Babou Najaat ci leen ñëwaat tey, taxaw ci suñu ñaareelu tomb wala suñu ñaareelu jotaay. Ni ki alxames ji weesu ñu ngi nekkoon ci weeru koor. Ku ne xam na ni ab jullit weeru koor moom bu ñëwee, macha Allah, mbégte ma day door ca waxtaan waag, ca naafila yaag, ca xirga ci jaamu Yàlla. Ndax weeru koor moom li ñaan isa jaa ramadan, bu weeru koor ñëwee, uxliqat abwaabu naar wa futixat abwaabul janna. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na weeru koor bu ñëwee, isa jaa ramadaanu, bu weeru koor ñëwee, nee na dañuy tëj mboolem bunti sawara yi, mboolem bunti sawara yi dañ koy tëj. Waaye wa futixat abwaabu janna, dañuy ubbi mboolem bunti àjjana yi. Waaye yemu ci, li ci gën a neex ci biir weeru koor moo wa sufidat shayatin, dañuy tënk seytaane. Kon weeru koor ku ne xam na ni weeru bànneex la, ndax seytaane mi nga xamante ni moo nekk ci xelu nit ñi bon lool. Suñu baay ba Saalin Gueye dafa daan wax naan kenn rek moo bon te mooy seytaane, amul kenn ku bon ku dul seytaane, seytaane dong bon. Wallaay loolu dëgg la. Seytaane mi nga xamante ni dañuy dinaa toog ci yoonu njubu Yàlla wii, ku fi ñëw ma dévier la, seytaane dong moo bon. Wala seytaane ñépp war di muslu ci moom seytaane. Waaye nag seytaane loo muslu ci moom muslu ci moom, yonente nee na bu weeru koor ñëwee moom dañ koy tënk. Kon nag weeru koor ku ne xam na ni loolu feeñ na ci jëfi ñi ngay gis sa digganteeg nit ñi. Nga daan gis nit ñi niñ daan solee lu yarax, Wala nga gis nit ñi niñ daan solee lu dang, wala nit ñi niñ daan sàgganee ci lu bare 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 bare, bu weeru koor ñëwee dañuy sellal loola. Maanaam seytaane mi ñu tënk moo tax doole du ko am biir weeru koor. Jullit bi ki ngay gis koo xamante ne da daan sàgganee sax julli, mais bu weeru koor ñëwee da koy daal di fonk. Wala weeru koor dara melul ni moom. Yonent bi ni bu weeru koor ñëwee nag, mboolem bunti àjjana yi yépp dañ koy ibbi. Waaw, waaye nag mboolem bunti safara yi dañ koy tëj. Moo tax nit ñi buñ nekkee ci àdduna, bu weeru koor ñëwee, ni ñuy teeroo weeru koor di bég, ahlul barzaq ñoom it ala kulli xaal mbégte moom la ñu am ci weeru koor. Ndax weeru koor weeru yërmande la, weeru njëggal la, waaw, weeru njot ci safara la. Weeru koor lépp koy yëg, weeru koor lépp koy yëg. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam gi mu xam weer wi ak doole ji mu am ak metti gi nekk ci weer wi, moo tax mu ne as-sawmu lii, as-sawmu lii wa ana ajzi bi. Koor moom man maa ko moom, kuy woor it man ngay wooral, te man Yàlla may fayal sama bopp koor. Waaw, mu ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp, maay jël, fayloowuma Talla Sarr, fayloowuma Njàmbe Gueye, fayloowuma Xalifa Njaay, fayloowuma kenn, fayloowuma Talla Ñas, du kenn. Nee na koor man Yàlla maa ko moom, maay natt di jox jullit bi nga xamante ni moo ko doon def. Moo tax koor lu am solo la ci jullit bi. Yàlla nañu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala may ñu màng ko ci jàmm ak salaam ba àggal ko ci jàmm ak salaam. Moo tax ñu ni inna lis-saa'imi inda al-fitri daawatun la turaddu. Maa ngi doon junj ci jotaay bi weesu, ki nga xamante ni dafa woor, bu demee ba waxtu dog jot, waxtu dog bu ne dem dog jot na, waaw, nee na bu boobaa am nga ñaan goo xam ne Yàlla du ko delloo mukk. Talla Sarr day woor ba weeru koor ba heure dog jot, ñu ni ah, lii kat maanaam dog la, teraanga la. Ñu ni nag dog jot na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni inna lis-saa'imi farihataani, nee na am na ñaari mbégte moom aji woor ji. Farihatu, benn mbégte moo xamante ni indal iftaar la, maanaam bu demee ba nga xamante ni day dog. Beneen mbégte mi inda liqaa'i rabbihi, bis bi nga xamante ni day dajeek boromam. Waaw, maanaam bisub daje ba ak sa borom, da nga am mbégte ngir li nga daan woor, te moom waxoon ni koor kat maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Kon inda liqaa rabbihi, keroog ba nga war a dajeek sa borom, koor googu bu la koy jox da ngay bég. Maa ngi koy wax ci jotaay bi weesu ni koor day plaideel jaam bi keroog yowmal qiyam. Waaye nag nga amaan beneen mbégte indal iftaar, fi nga xamante ni yaa ngi dog, indal fitri bi maana jamono ji nga xamante ni yaa ngi dog. La moo tax ngay bég? Parce que booy dog yaa ngi tiim yëfi njaween yi, ñi ngi teg lépp. Loolu moom li may wax ni moom, njuufeen yi ak seeneen yeeg, waaw, caween yeeg, waaw, njonneen yi, ñoom ñëpp xam nañ ko. Boo tiimee yi nga war a tiim yépp, waaw, nga ni nag allahumma laka sumtu wa bika amantu ala rizqika aftartu. Foofu rek doomu aadama dafay yeesalaat tawxiidam. Moo tax koor lépp tawxiid la. Waaw, allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Te moom mooy lii Yàlla ko wax, ndax Yàlla ragal gi nga ko ragal moo tax mu jox la wërsëg woo doge. Moo tax nit da ngay gis nit koo xamante ni day tumuranke ak dundam 11 weer yépp mu tumuranke ko, weeru koor ñëw mel ni dañ ko ubbi. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw, parce que doo ko gis mukk mu génn weeru koor, heure dog jot muy tumuranke lu mu jox njaboot. Weeru koor noonu lay doxe, weeru koor léppay dox, lépp day dox. Waaw, dañ ko wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Parce que foofu noonu dañ ni la loo ñaan, loo ñaan sa borom dala koy may, loo ñaan sa borom dala koy may. Léegi nag jullit bi ëpp ci li mu war a ñaan boromam mooy li mu jiital ci ay ñaawteef nga xamante ni tey ku ñuy téye yowmal xiyaam rek looloo lay téye, te kenn xamul dee kañ lay ñëw. Ñaan gi ñi ne nag am nga ñaan goo xamante ni daawatun la laa turaddu, kenn du la ko delloo, ñaan guñ la dul delloo ci indal fitri fi ngay doge. Mu ni foofu, maanaam li nga war a ñaan mooy li ci njëkk mooy Yàlla jéggal la say bàkkaar. Waaw, nga ni ko yow Yàlla kon ighfir li ma qaddamtu wa ma axartu, Maa ngi lay jéggalu li ma weesu sax ba lay jéggalu li nga xamante ni mën na maa juum tàbbiwaat ci. Yàlla ni foofu loo ma ñaan dinaa la ko may. Kon jaam bi bu wooree ba heure dog jot, na ko wér ni na muy bégee ca heure dog boobu, noonu la ko boromam di dencale geneen mbég, muy deuxième mbég gi keroog bu dajeeg boromam. Waaye Yàlla ni ko nag ñaan ma, te loo ma ñaan ma may la ko fii. Ñaan googu nga sant ko, parce que ki ngay ñëw di wut ci moom dara, mu ngi mel ni tey ma ñëwoon ci Talla Sarr, bu ma bëggee ci Taal dara, damay ñëw ni ko: "Ah Taal de, sant naa la, sant naa la ba pare, ndax la nga ma fi defal daaw nangam nangam." Waaw, sant ko ba pare nag, daal di nag soog a sàkkuwaat ci moom leneen. Yàlla nag noonu ngay def ak moom bu dog jotee, ni ko: "Allahumma laka sumtu, yow de li ma doon woor ni yaa ko moom. Waaw, kenn taxul may woor, parce que wéet naa tey, wéet naa tey ak sama soxna te teguma ko sax loxo, te bu dul woon ak yow ma teg ko loxo, parce que loo ma tegul woon ci bëccëgu weeru koor, bu ma dajee moom bëccëg mën naa koo teg loxo." Nga ne ko kon laka sumtu, woor naa, teguma sama soxna tey loxo à cause de yow Yàlla, yaa moom loolu de, yaa tax. Dégg nga wax bi Taal? Nga ne ko tey jii nekkoon naa sama néeg, frigo bar bi maa ngi koy xool, soxna si duy na ko ba mu fees, waaye laaluma ko, laaluma frigo bar bi, waaye nag laka sumtu, yaa tax de, yow yaa tax ma muñ frigo bar bi, laaluma ko. Nga ne ko yow Yàlla, yaa tax tey jii ndox mu sedd mi ñu indi ko ci bëccëg gi may jàpp te galaxndiku ma jàllale. Xam ne am na ñu koy def de, am na ñu koy def, waaye ki koy def bu dog jotee day am kersa ñaan ñaan gi may wax, maanaam kooku du ko def. Ki nga xamante ni moom day mel ni amen bu moom mën naa galaxndiku jàllale. Waaw, waaye nag bu boobaa am na daan bu ko ca war a teg, bu ko ca war a fekk, loolu moom des na ci ñëw. Waaye lu wér te wóor mooy moom bi mu naan ko laka sumtu, lu bari jéggi na ko ci bëccëg gi te wooram googu moo tax. Waaw, wa ala rizqika aftartu, mu ne ko ca wërsëg bi ma wërsëgalee nag, te ba ma ko Talla Sarr di indil, wala ba ma ko Pape Mor Gueye di indil, wala ba ma ko sëñ As borom ndigal di indil, boobu foogu ma woon ni sax dina ñëw, waaye dama laa ragal rek nga indil ma sa wërsëg. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasibu wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Looloo tax dama laa ragal, gëm la te xam ni yaa ma woorloo, ma toog xaar la rek nga yónnee ma sa wërsëg wi. Kon nag fa fi, maanaam faghfir lii maa qaddamtu wa maa axartu. Waaw, jéggal ma sama ñaawteef yu njëkk ak yu mujj. Yàlla ne la jéggal naa la, parce que maa ne la woon loo ma ñaan ci waxtu woowu dinaa la ko may. Kon jullit bi bu demee ba waxtu dog, bu mu am complexe wala bu mu yàkkamti mukk ba toogul ñaan boroomam. Li may wax nii itam, boo ko mënul ci langue comme ni nga xamante ni noonu nga ko bëgg a waxee ci arab, am na ñoo xamante ni du ñu jekk loolu. Am na ñoo xamante ni maanaam mënuñu di wax ay baati arab, mënuñu ko comme ni nga ko mën a waxee nii. Su ko defee nag, bu boobaa doo ko mën a wax arab, mais nga ni yow Yàlla, yow laa doon wooral, ci sa wërsëg lay doge, yow Yàlla nag ma jéggal sama mboolem ñaawteef, maanaam noonu nga koy tegee. Yow Yàlla, yow laa doon wooral, sama koor gi yaa ko moom, kenn taxul may woor ku dul yow. Du ab sëriñ, du borom kër, du doom, du dara, yow Yàlla yaa taxoon may woor. Kon alaama tawxiid dugg na. Kon yow gëm nga ci sa xol ni yow tawxiid, ni yow kii kenn kese fi ne mooy Yàlla. Wala koor li muy def ci jaam bi daa bari. Nga ni ko te gëm naa la itam, gëm naa la yow Yàlla, gëm naa la, wa bika amantu, gëm naa la, sama ngëm ci yow laa ko teg, xaw ma keneen ku may gëm ku dul yow. Waaw, te it wér na ma ni ndog bu ndogu lii ma tiim di ko ndogoo, yow yaa ma ko jox, keneen joxuma ko. Xëy na nag nga jaarale ko, wa ma min daabatin fil ard illa ala Allahi rizquha. Wér na ma ni sama wërsëg fu mu mën a jaar, yaa ci yow la jóge, yaa ko moom, yaa ma ko jox. Waaw, nga gëm ko ba pare na daal tuub, daal koy jéggalu Yàlla. Waaw, moo tax doomu aadama bi ala kulli xaal, heure boobu muy dogee noonu, li fa dox ci digganteem ak boroomam ci tawxiid dafa bari ak ci ngëm. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni woon: man fatara saiman fa lahu ajrun min gayri an yanqusu min ajri saimi shay'an. Taala lii dafa neex. Moo tax yow mi ko Yàlla jaarale ci yow, wërsëg bi nga xamante ni tey moom la Souleymane ni ngi war a dogee, Talla Sarr da ko ko indi lekk jox ko ko. Moo ne yonentu nee na man fatara, yow mi ko dogloo yow Talla, parce que yaa toog ba 6 heures nga ne: "Ah, imam de, xaaral ma dem yóbbul ko kilo tàndarma bi." Nee na nag, nee na de kooku de falahu ajrun, Taala de dina am fay ga, min xayri an yanqusu min ajri saimi shay'an. Te fay gi taala di am nga xam dañ ko koy fulal ba 700 fay. Ci bu dul woon weeru koor fay ga du toll noonu. Nee na taala fay googu ñu koy fay noonu du wàññi ci fay Suleymaan ñi ngi mi ko wooroon tey sant Yàlla nii Yàlla di ko fi bindal yiw wi, du wàññi ci fay Suleymaan ñi ngi dara, wute na ak fayu taala. Waaw, moo tax doomu aadama bi taala lu mën a def bu weeru koor jotee na fexe ba lu néew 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 na fexe ba jël donte sax juróom-ñaari tàndaram wala juróomi tàndaram mu fexe ko partagé ak beneen mbokku jullitam kooko dog ci. Moo tax wërsëg yi bu weeru koor jotee Yàlla na gën di yokk rek. Man fatara saiman ala taami aw sharabin min xalaalin sallat alayhi almalaikatu fi shaati shahri ramadan, wa salla alayhi Jibril laylatul xadri. Xoolal lii taala, lii dara dàq ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man fatara saiman ala taami, ki nga xamante ni dafa ñëw fekk aji woor ji mu jël dogloo ko ci lekk wala ci naan, waaye nag min xalaalin, ci lu dagan la ko defee. Nee na salla alayhi almalaika fi shaati shahri ramadan. Nee na at mi yépp, mboolem weeru koor bi, nee na malayka yi ñi ngi lay jullil ci Yàlla, di la ñaanal yow mi nga xamante ni yaa def loolu. Wa salla alayhi Jibril, Jibril itam ci laylatul xadr day julli ci yow di la ñaanal. Waaw, julli Jibril da lay ñaanal. Moo tax dogal aji woor, dogal aji woor tawféex la goo xamante ni dafa fulu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taala daf daan wax naan aji woor ji, aji woor ji, donte dangaa yor benn tàndarma nga dogoo ko ak moom jox ko ko, sama borom subhanahu wa taala dal ci fay. Xanaa xamoo ni taala, yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yonentu sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi koy yër ci benn téere, maa ngi koy yër, man maa ko yër ci téere, ñu ni ci jamono yi ci, te téere boobu mi ngi wax ci wàllu sarax. Moo tax lu am solo la partager njariñ wala partager tàndarma ci waxtu dog. Maa ko yër ci téere yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ñu ni soxna Fatima moom moo nekkoon doomu yonent Yàlla Muhammad. Dafa am koo xamante ni dafa nekkoon nit koo xam ne nit ku safaanu la, ba ku ko xool sa xemmemteef ci moom ci texe day des. Ndax am na nit yoo xam ne seen alaama, seen màndarga moo tax ku leen xool du am ci ñoom xemmemteef, donte Yàlla rek moo xamul jaamam. Waaye jëfin yaag ñaawinu jëf yaag yooyu mooy tax nit ki boo ko xool doo ko yéene lu dul mu baax. Waaw, kooku nag dafa meloon ni ku safaanu ci boobu jamono. Ay ayib dong moom la bari le woon, waaye bari lewul woon ay lu baax. Waaye bés mu nekk kër Fatima, ba yonentu yónnee fa ni diw de mi ngi ci kër Fatima, waaye xanaa xamuñu ni diw moomu musiba la, maanaam diw nituk musiba la. Bi yonentu waxee loolu ni diw moom nituk musiba la, soxna Fatima daf kaa génnee kër ga ndax waxu boobu yonentu bu wax. Bi mu ko génnee ab diir, Fatima yor benn tàndarma génn di dox. Bi mu génnee dox ba ci yàgg am ku mu gis mu yelwaan. Fatima daal di xar tàndarma bi ci digg bi, daal di jël tàndarma bi jox ko kee, sarax ko ko. Te ki Fatima génne, Fatima génnee na ko ngir wax yonentu bi, mais ci xolam Fatima da koo bëggoon. Yàlla daal di yónniwaat ci sa, yonentu daal di yónniwaat ci saasa ni ko Fatima kam génne woon na gaaw dugalaat ko biir këram, parce que sama borom xamal ne kooku ku Yàlla jéggal la, ku Yàlla dimbali la. Waaw, maanaam kooku Yàlla toppitu ko dara. Ñu laaj yonentu lu tax loolu diggante bi changement bu gaaw la fa, mu ni Fatima ni mu ko bëggee ci xolam, tàndarma bi mu joxe, tàndar boobu ci la ko sama borom, tàndar boobu, sarax boobu mu génnee tàndarma boobu ci la Yàlla jégalee kee, maanaam ki nga xam ne da koo génne woon te ci saraxub jàmbur la. Mais xol bi ba ko ba li génnee, li doon génnee nit ki ci kër gi, xol bi ko génnee te demul, te Fatima même temps ci lay lekkee tàndarma bi xaaj ko joxe ko ci yoon Yàlla, Yàlla ci la roofee njëgalul mbokk mi nga xamante ni moo naroon génn. Moo tax benn dogitu tàndarma sax nga bokk ko sa moroomu jullit ci biir weeru koor, kenn xamul lu muy def. Moo tax maa ngi profité foofu taala di wax ni jullit ñi nekk ci biir dëkk bi ak ñu nekk ci biti dëkk bi yépp, biir weeru koor yi, kër yi de, kër yi ay ndogu dina fa am, kër yi ay ndogu dina fa am. Mais dafa am ay doxandéem yoo xam ne dañuy dox ci mbedd yi, waxtu dog bu jotee dañuy xaw a tumuraanke. Souvent li ñuy bëgg mooy dañuy dégg benn jàkka buy nodd rek, Ñu dem fa dugg fa julli. Su ko defee buñ fa jullee nag soogaa génn dem jàkk jooju. Bu ñu fekkul ndog rek day am nu mu demee. Moo tax jàkk yi nga gis ci biir dëkk bi yépp, da ngay gis ñu jàkk yi dañuy volontaire di defar ay ndog. Waaw, moo tax ji jaam Yàlla yi nekk ci dëkk bi, ku ci ne na nga gersu kala ka nga dendeel ci dëkkandoo. Boo foogee ni kii yaa ko tane, seel tàndarma yóbbul ko, di ko nemmeeku ci di demee. Parce que woor ba ngoon moom lekk lu baax rek la laaj. Woor ba ngoon moom lekk lu baax rek la laaj. Te yow ni nga koy defee, am na koo xamante ni wala Yàlla xam na ni amu ko. Ngalla lillaahi wa rasulihi, deel nemmeeku kooku nga dendeel, dee ko bàyyi xel ci mu dogoo lu baax. Yàlla dina la dimbali te Yàlla dina la yërëm, te du tax moom fayam googu dara wàññeeku ci yow ak sa fay dara du ci wàññeeku, te sa borom dina la gërëm ngir teraanga boobu. Waaye itam bu la Yàlla wërsëgalee benn kilo tàndaram wala 2 kilo tàndaram wala kilo café sax, doxal ba jàkk ji nga gën a jige, nga jël ko jébbal ko jàkk joojo, jox leen ko ñoom ña fay dogee, ñooña di bànneexu di jariñu ci sa wërsëg yow. Loolu lu am solo la. Ab jullit nag li mu am leen rek la taala mooy njëriñ. Yàlla moo ko wax ci Alquran: wal asri inna al insana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabri. Maanaam ay jullit dañuy jëriñante. Li ñuy jëriñante mooy dénkante dëgg ak dénkante si bu muñ jotee. Muñ nag mooy lépp luy rafetal. As-sabru la yati illa bi xayrin. Maanaam lépp lu yiw war a indi rek, muñ mooy fondement ba. Waaw, boo gisee koor metti, fond commencement bi day metti. Nga woor diggante ma ne la 11 heures wala diggante midi ba 17 heures, diggante yooyu day metti ci aji woor ji, nga muñ. Moo tax woor muñ la. Loolu dinañ ci yegsi ci benn émission. Woor muñ la mun na nag, waaye muñ gii de laa yaati illaa bi xayrin. Maanaam muñ la goo xamante ni danga naan diis rek, buus puus rido bi rek, fekk Yàlla tegal la palaatu yiw mu toog di la xaar. Kon loolu tawfeex gu rëy rëy la. Yal nañu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala defal tawfeex yi ngëneelu weeru koor ñu màng ko. Barke yonent Yàlla Muhammad, barke alayhi salaatu wasalaam, barke weeru koor wu mag wi nga xamante ni ci la ñu nekk. Kon incha allahu suñ jotaayu tey bi foofu lañ koy tënkee, di gën a jaajëfalaat rek mbokk yi nga xamante ni ñoo toogoon di ñu bàyyi xel, waaye ñi nga xamante ni tamit dañ leen a fekk ci seen biir émission mu nekk émission Ndogu li. Baye Ndiamé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi. Wax dëgg Yàlla am na solo, ñëpp a ngi seetaan émission Ndogu li. Man la bu commencé, surtout souvenir yi, ñëpp dañ koy bàyyi xel. Kon Yàlla na Yàlla mottali, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu yóbbuwaat ñu ci alxames ji di ñëw ci beneen tomb bi nga xamante ni moo si topp. Seen mbokk la woon Imam Souleymane, ñi ngi ñu nekk ci suñu waxtaanu koor, di leen jox dig daje ba alxames ji di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه